Siyaare nan ko tey gërëm ci ay jëfam ak i waxam, ñu ñëpp yëg na ndimbalam, jaaraama Maam Seex Ibra Faal. Siyaare nan ko tey gërëm ci ay jëfam ak i waxam, ñu ñëpp yëg na ndimbalam, jaaraama Maam Seex Ibra Faal. Am na fa Bamba may yu rëy yu jomba jeex tey gën a wéy, te ñëpp a mos ca yooya may, jaaraama Maam Seex Ibra Faal.
Bismil xaddimi, barkeb Maam Cheikh Ibra. Xamdan wa sukran borom Tuuba wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina Maam Cheikh Ibrahima Fall, lamp baabul muridina. Xataa alayya muriduhul kabir acheikhu Ibrahima Fall, moxjila moxjili sawil lakyaasi walan Fall. Mbokki murid yi, mbokki daara ji, gannaaw ba ñu santate borom Tuuba, di yeesal sunu jaayante ca murid bu mag ba, di ko sof ca jaayanteem ga mu jaayante woon ca Mbàkke Kajoor, ba sëriñ bi nangul ko ko, ba gépp jaayante gu am ci yoon wi bañ nangul la, murid bu mag booba moo tax ñu nangul la, muy ay Cheikhu Ibrahima Fall. Waaw, kon di santati rek, xanaa di ñëwaat ci jotaay bii nga xam ne ëttu waxtaane borom Tuuba baaxoo nañ koo amal, muy waxtaane Maam Cheikh Ibrahima Fall ci talaata june. Ngeen koy ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw, ñu ci indi lenn ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag di jiital ci jaar bi jëwriñ ji Serigne Saliou Fall, di ko santaat bu baax ci liggéey bu kawe bi nga xam ne naal na ko. Mboolem jëwriñ yëpp, Sëñ Mortala, murid yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax. Kon nag tey ñëwaat tey ci kooka nga xam ne loo wax ci moom boo ko waxaatee mu mel ne tey nga ko wax, ndax naan wu yokk mar la moom Cheikh Ibra. Waaye nag tey ñu bëgg a ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Daam Abdourahman Lo. Waaw, dadi nag diggante bu yéeme boo xam ne lu mat a waxtaane la. Waaw, lu mat a waxtaane la, Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Daam Abdourahman Lo, ndax fa ñu ànd dafa sori, ni ñu taqowe, ndax Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw ci daara ji fa la fekk Sëñ Daam Abdourahman Lo. Moo tax loolu lu mat a wax la. Kon Sëñ Daam Abdourahman Lo ak Cheikh Ibra fa ñu ànde dafa yàgg, ndax Sëñ Daam nee na Cheikh Ibra Fall bi muy soog a ñëw Mbàkke Kajoor, wax nañ ne Sëñ Daam nee na képp ku bëgg a gis Cheikh Ibra da ngay xaar ba fajar gi bu ñuy jàng, ca nga koy dégg muy daaneel sayu mattam taxan di ko daaneel ci fajar gi. Nee na Cheikh Ibra su paree dafay duy ndaay bale ëtt bi di buub. Waaw, yëndoo liggéey fanaanee root, gaayey nelaw ba naan xuréet. Loolu Cheikh Moussa Ka ko wax. Te Sëñ Daam nee na Cheikh Ibra lool la nekkee woon ca daara ja ca Mbàkke Kajoor. Waaye nee na ku bëgg a gis Cheikh Ibra rek waxtu fajar nga koy gis muy bale bay tolloog ca buntu kër ga. Muy bale ba toll ca buntu kër ga, nee na foofa ngay gisee Cheikh Ibra Fall. Nee na ku ko gisaat nag subawaat la ca heure booba. Waaye nag Sëñ Daam nee na bis nag sëriñ bi dañoo yee yor ab jàkk, jàkk mooy bant yooyu, di ko fëgg ci sun bunt yi naan ñu jug leen jàng jot na, jug leen jàng jot na. Nee na mi ngi dégg Cheikh Ibra Fall di daaneel aw sayu mattam, jàkkaarloog sëriñ bi di waxanteeg moom naan ko ñii wax leen li la sa boroom wax te nga bàyyi lii nga leen di wax. Waaw, booba nag Cheikh Ibra Fall mi ngi wut buntu, buntu booba nag mooy tey lii ñu ne mooy ak jaayante. Nee na sëriñ bi dem, Cheikh Ibra dem, sëriñ bi dem, Cheikh Ibra dem. Nee na ca ñaareelu bis ba nag sëriñ bi di fëggaat bunt yi naan jug leen yeewu ngeen, jug leen jàng, jàng jot na. Nee na mi ngi déggaat Cheikh Ibra Fall di waxante waat ak sëriñ bi naan ko waxal ñii li la Sa borom wax te nga bàyyi lii nga leen di wax. Nee na ca la xëyaat nag defaat ko. Sëriñ bi Cheikh Ibra waxaat ko loolu. Mbàkke, waxoon naa la nga bàyyi ñii lii nga leen di wax te wax leen li la sa borom wax ñu jariñu ci. Waaw, nee na nag ca la sëriñ bi xëy nag joxe xibaar booba nga xam ne tey bu ko joxewutoon tey kenn du am dara ci sëriñ bi. Ndax dégg nga Cheikh Moussa Ka ne wax ne tuuti kon mu dem fekki sëriñ bi lem mbiram, lem ay mbiram dem ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texe. Kon Cheikh Ibra Fall bu teelutoona wax sëriñ bi loolu moom ñun moom sun dara du baax. Waaw, ci la sëriñ bi xëy nag woolu ñëpp ne leen ku fi am njàng kese indi woon demal seeti beneen sëriñ, man nag duma ab sëriñ buy jàngale. Waaw, loolu mooy xidma. Xidma googu nag la Cheikh Ibra Fall ñëw roof. Moo tax ñu ne Cheikh Ibra Fall daara ju am daa la fi fekk, waaye daara ju amul daa Cheikh Ibra Fall moo ko fi indi. Kon daara ju am daa la fi Cheikh Ibra fekk, waaye daara ju amul daa Cheikh Ibra Fall moo ko fi indi. Loolu nag mooy ñaqal Sëriñ Bamba. Ndax Cheikh Ibra Fall nee na am na ci ñaq, am na ci bàkkaar yoo xam ne dara du ko dindi lu dul ñaqal Sëriñ Bamba. Am na ci wërsëg yoo xam ne dara du ko indi lu dul ñaqal Sëriñ Bamba. Am na ci fan yoo xam ne dara du ko yokk lu dul ñaqal Sëriñ Bamba. Moo tax mu indi ñaq. Kon ñaq nag mooy lépp, ndax Cheikh Ibra Fall nee na ñaq day raxas yax, raxas yuq, raxas deret, raxas dëtt, génn ci kaw. Te gaa yi xam nañ ne lu génne deret yomb na, waaye nag lu génne ñaq yombul. Ñaq da ngay kër kër yi ba sonn mu soog a génn. Waaw, moo tax kon sëriñ bi nag xëy ne ku fi am njàng kese indi woon demal seeti beneen sëriñ buy jàngale, waaye leneen a ngi fi. Mag ñi nag dajaloo yónni Sëriñ Daam Abdourahman Lo ne ko laajal ñu sëriñ bi lan moo gën leneen, lan moo gën leneen li muy wax lu gën jàng. Mag ñi yónni Sëriñ Daam, Sëriñ Daam dem wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko xanaa mooy def ni Cheikh Ibra Fall. Waaw, muy jébbalu def ni Cheikh Ibra Fall. Nee na sëñ Daam laaj ko ne ko ku bëgg a def ni Cheikh Ibra Fall nu muy def? Mu ne ko da ngay dem ca tool ya nga laaj ko Cheikh Ibra. Nee na mu dem fekk Cheikh Ibra Fall ci àll bi mooy taxan. Mu ne ko sëñ Daam ne ko Cheikh Ibra dama bëggoon a def nii nga def muy jébbalu. Nee na Cheikh Ibra Fall muuñ ne ko loolu day boo ko defee da nga gën a doon sama xarit sëñ Daam. Ne ko nañ dem kër ga ànd ak Cheikh Ibra sëñ Daam. Biñ yeggee Cheikh Ibra Fall ne sëñ Daam doomi soxna nga, kenn du la wax ni nga war a def, duggal ci biir def li nga war a def yépp, boo génnee ma watal la sa bopp. Sëñ Daam dugg ba génn, Cheikh Ibra Fall waajal ko, Cheikh Ibra waajal ko ne ko nag nañ dem, lu ma def nga def ko, lu ma wax nga wax ko, ànd ak sëñ Daam. Bi mu yeggee Cheikh Ibra Fall raam yegg nuyu sëriñ bi, sëñ Daam raam bu yegg nuyu sëriñ bi. Cheikh Ibra Fall ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Sëñ Daam wax loolu. Waaw, sëñ Daam jébbalu. Kon Cheikh Ibra moo wane yoon wi. Nee naa doom, yoon wi day bu doon ngoro bu tasee man lañuy delloo alal ji. Kon loolu firnde la. Moo tax mu defal loolu sëñ Daam Abdourahman Lo. Moo tax nag sëñ Daam nag dafa doonoon koo xam ne dafa taqoo woon ak Cheikh Ibra Fall lool, ndax sëñ Daam Abdourahman Lo tudde na Cheikh Ibra Fall 12 leer. Waaw, tudde na ko Cheikh Ibra Fall. Kon loolu kóllëre moom foofu la mën a yam. Waaw, tudde na ko 12 leer. Waaw, sëñ Daam Abdourahman Lo. Waaye nag taqoo woon ak Cheikh Ibra Fall lool, ndax tey fii ñu denc Cheikh Ibra Fall, sëñ Daam Abdourahman Lo dafa ànd ak Cheikh Ibra di dox ba yàgg romb foofa. Cheikh Ibra Fall jéggi tànk munta dem.
Ba yàgg mu ne Sëñ Daam, dégg nga li garab gee di wax? Nee na mu ne ko déedéet. Mu ne ko garab gi de nee na fee mooy daara ji, fee mooy pénc ma. Daañ ne ko nag su ma fi bàyyikoo fee la. Daañ ne ko nee na fee laay tëdd, fee la Sëñ Tubaay tëdd. Moo tax keroog ba fi Cheikh Ibra Fall jógee ci sunuy bët, keroog ba fi Cheikh Ibra Fall jógee ci sunuy bët, ndax kat du ko fiy jóge. Waaw, la ko Cheikh Modou Fatma Fall waxoon ne ko a doom, Cheikh Modou Fatma Fall la ko Cheikh Ibra Fall wax, a doom yeel yi yàgg naa ñëw jamono, a doom ku mas a ñëw jamono ànd naag yow liggéeyal la ba jot sa ngërëm. Man ak Sëñ Bamba nag doom dañoo àndaat, waaye àndoon nañ, kon kooku yàgg naa ñëw, kon kooku du fi jóg. Moo tax kon nañ xam ne Cheikh Ibra Fall du fi ku fiy jóge. Waaw, Cheikh Ibra Fall du ku fiy jóge. Moo tax kon bam fi bàyyikoo ci sunuy bët nag, bi mu fi bàyyikoo sax dafa yónnee ci Sëñ Daam Abdourahman Lo, su ngeen demee nee leen ko mu jàngal ma 100 kaamil. Waaw, 100 kaamil. Sëñ Daam jàngal na Cheikh Ibra 100 kaamil. Bi ñuy ñëw di ko wax xibaaru Cheikh Ibra Fall bi ne ko sa waa ji kat bàyyikoo na fi, mu ne waaw, 100 kaamil bi 100 baa ngi nii di soog a mat. Waaw, moo taxawu maam Cheikh Ibra, Sëñ Daam Abdourahman Lo. Waaw, wax nañ ne sax keroog bañ koy yor Sëñ Daam nee na kaalaam lay jël, la ñuy yoore Cheikh Ibra Fall ba ni muy yegg ci biir, ndax dane woon soo fi jógee sama bàmmeel na gën a xóot, ndax duma tolloog Sëñ Bamba. Xoolal war ma jooju. Kon Sëñ Daam ak Cheikh Ibra Fall fa ñu ànd dafa yàgg. Waaw, Sëñ Tuubaa nag moo kawe. Waaw, Sëñ Tuubaa fam nekk kenn boo gisee góor yàlla yi niñ toll, waaw, borom Tuubaa jaaxal leen, tëj seeni bopp, ndax sëriñ bi gaa yu baax ya ñëpp dafa tëj seeni bopp. Wajjahtali maa laa yazaalu ajaba fii abadin li saalihiina nujaba. Borom Tuubaa ku nekk mën ngaa ne fen, waaye borom Tuubaa noo man di toll boo ñëwee da ngay dëmm say oom. Waaw, boo gisee ku mel ni Cheikh Ibra Fall ni mu toll ku ko attan Sëñ Daam Abdourahman Lo. Waaw, kon borom Touba nañ xamaat xalaataat borom Touba mooy kan. Waaw, Sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang mi nga xam ne keroog ba muy jébbaloo ci sëriñ bi dane ko doomi soxna ju toll ni man nga xam ne bu malaayka yi di déeyaale bu xalima ga di daw ma koy dégg may jébbalu. Sëriñ bi ne ko loolu nag baax na loolu, waaye soo jébbaloo ma fekke la ca, ma boole la ca jotaay ba ngay fekkee waxtaan wa. Moo tax sëriñ bi kon, ndax sëñ Daam nag dafa doonul ko ndaw, ndax dégg nga sëriñ bi ne keroog ca tànn ruuya nee na ruug Abdourahman Lo laa njëkk a tànn. Nee na keroog suñ borom dane ma kooku fan wi du gudd, ma ne ko naa ko jox li ma war a dund te dund ba sam. Déggal loolu sëñ Daam, sëriñ bi dafa weccax ndikook moom. Waaw, sëriñ bi lëkkum la waroon dund, saraa lëkkum. Waaw, lëkkum moom la sëriñ bi waroon a dund, lëkkum saraa lëkkum, waaye da ko jox sëñ Daam dund lëxum. Kenn du borom Tuubaa. Moo tax sëñ Daam kon du ko ndaw. Sëriñ bi lëkkum la waroon a dund, lëkkum mu jox ko sëñ Daam dund lëxum. Lëkkum nag ak lëxum boo koy adat, lëxum dalay jox 75 ans, lëkkum jox la 90 ans. Waaw, loolu nag lasaraarkat yi moom yaakaar naa danañ ma ci dimbali. Waaw, lëkkum nag dafa mel ni su may xool laam gi 30 la, keef gi 20, mim gi 40, soo ko boolee muy lëkkum di 90 ans, moom la sëriñ bi waroon a dund. Lëxum nag boo koy xool laam 30 la, halkubeer 5, mim 40, boo ko boolee muy 75 ans. Léegi nag 75 ans yooyu la sëriñ bi dund, Jël 90 ans jox ko sëñ Daam Abdourahmane Sëriñ bi dund lahum. Waaw, sëriñ bee gore. Waaye nag sëñ Daam dañ koo waajal. Waaw, sëñ Daam dañ koo waajal. Boo déggee Cheikh Ibra ba muy waxtaan ak ñenn ci taalibe yi, xam nga taalibe yi dañuy fiir ci Cheikh Ibra Fall lool. Cheikh Ibra Fall toog ak mag ñi di waxtaane sëñ Daam fi mu toll, ndax sëñ Daam du woon ko ndaw. Mag ñi taalibe Cheikh Ibra yi ne ah yow de Cheikh Ibra jàppoon nañ ne kenn gënu laa jege sëriñ bi, waaye ndeke sëñ Daam moom moo la gën a jege. Cheikh Ibra Fall nee na doom, ah doom wax ngeen dëgg, daam jege na de, daam jege na lool, waaye man ba may ànd ak sëñ Bamba booba dara amul. Dañ ne biñ xàjjaleegun dara sama ruu gi ci roowu sëñ Bamba lañ ko denc. Ah doom, sëñ Bambay asamaan may suuf. Dañ ne nag rabbu samaawaati wal ard ju ngeen gis ci alxuraan man ak sëñ Bamba lay limtu. Dañ ne rabbu samaawaati wal ard ju ngeen gis ci alxuraan man ak sëñ Bamba lay limtu. Dañ naa doom sëñ Bambay asamaan may suuf. Waaw, dañ naa doom bëri na ku naan xam naa ci sëñ Bamba te waxut dëgg de. Xool rek la ci am, asamaan xool rek nga ci am, wax leen ak man doom may suuf. Waaw, moo tax nag bis nag mu dégg ñenn ci mag ñi di waxtaane sëñ Daam Abdourahman Lo ak Seydina Ousmane di leen dendale, ndax sëñ Daam dafa yoroon ñaari doomi sëriñ bi, Seydina Ousmane yoroon ñaari doomi yonent bi. Seydina Ousmane taqoo woon alxuraan, sëñ Daam Abdourahman Lo taqoo woon ak alxuraan, ñu leen yi dendale. Sëñ Daam Cheikh Ibra Fall génn ne leen bu mu amati, bu mu amati, waaw, bu mu amati, ndax ñoom tolloowuñ fuñ ne. Waaw, Cheikh Ibra Fall ko wax de, nee na ñoom tolloowuñ fuñ ne, sëñ Daam Abdourahman Lo ak Seydina Ousmane. Waaw, sëñ Musaa Ka nag mi nga xam ne moom sëriñ bee koy waxloo, mu woy ko moom ne Cheikh Ibra Fall moo ko wax. Sëñ Musaa Ka ne, sëñ Musaa Ka moo ko wax, nee na Cheikh Ibra Fall la ko wax, bu leen di tëkkale kenn ak Abdourahmatina, xaraam na ak tëkkaleem ak kenn doomi soodaana. Ousmane osoo noorëy ni ñaar la yoroon, Abdoo yoroon ñaar ña ginnaaw bàjjan ya asmaana. Sëñ Daam nag lu jiitu muy yor doomi sëriñ bi dafa yoroon ñaari doomi sëriñ, dafa yoroon ñaari rakki sëriñ bi. Moo tax dégg nga lim ko wax, Ousmane osoo noorëy ni ñaar la yoroon, Abdoo yoroon ñaar ña ginnaaw bàjjan ya asmaana. Sëñ Musaa Ka ne Cheikh Ibra Fall noon na man Abdoo ma doy abadan, may làmp mooy mees mi bàmbaay tàkk asmaana. Mboolem murit yépp bu ñu xàccoon ta Abdu taxaw ànd ak man ak Bamba kon ñuy àtte diiwaana. Ay waay, déggal woy yu neex yi nga xam ne sëñ Musaa Ka wax na ko. Waaw, mboolem murit yépp nee na Cheikh Ibra Fall nee na mboolem murit yépp bu ñu xàccoon ta Abdu taxaw ànd ak man ak Bamba kon ñuy àtte diiwaana. Bu Abdu xàccoon ba kuy murit taxawit du tax ñu am jërëjëf cey Abdourahmaana. Léegi nag li ma doon wax sànq sëñ Musaa Ka indi na ko, lakum lakum mina diini lañu àppoon dundam bi fi noonu, Seex Bamba fam na ko jébbal Abdourahmaana. Waaw, lakum mina diini lañu àppoon dundam bi fi noonu, Seex Bamba fam na ko jébbal Abdourahmaana. Déggal loolu sëñ Musaa Ka ko wax, nee na Cheikh Ibra Fall moo ko wax. Te ku Cheikh Ibra Fall dem bay seere lii ci yow, kon yow yaay kan? Ah, kenn du borom Tuubaa. Fii rek mat naa tax ñu xam ne kenn du borom Tuubaa. Ñim dajale nii, waaw, ñii mu dajale tey ñii bu fi sëriñ bi newutoon ñii ku leen àttan. Waaw, nañu waxante dëgg, lii sëñ Musaa Ka wax ne Cheikh Ibra Fall la ko seede ci sëñ Daam Abdourahman Lo, kon ñii ñooy ñan? Waaw, xam naa nag daa mel ni fi ñu war a wàccee kàddu yi nag jot na. Di tuubal murit yëpp, di santati borom Tuuba, di yeesalaat sunu jaayante ca murit booba.
Muy ka nga xam ne tey lii ñuy jariñoo moo ko indi. Wax na ne tuuti kon mu dem fekki sëriñ bi lem mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texe. Muy Aseyxu Ibrahima Fall, baabullaahi baabul janna. Kon dañuy santati rek, du tuubal murit yi, di ñaan lépp lu ci jub ñu sante ko borom Tuuba, lu ci dëng tamit sunu waxi dof rek lañ doon wax, waaye bëgg mu jub ak bëgg mu rafet moo taxoon. Ñu ngi tuubal murit yépp tey delloo ñaanal ak a ziar jëwrinu liggéey bi muy Serigne Saliou Fall. Gis nañ liggéey bi, taxawaay bi, njàmbaar gi ak yitte ji, ndax yitte képp mooy maye dara ci sëriñ bi, te gis nañ yitte ji. Yàlla nañu borom Tuuba dolle sàmm, dolle ñoo aar. La Cheikh Ibra Fall doon wax naan ñaanu murit yi dong la, a doom Yàlla nañ jekku ndigal, Yàlla buñ xat ba fàtte ñu, Yàlla buñ ñu faje mer. Barke maam Cheikh Ibra.